Bismillahi alazimi sha'ni yàllahu xad ibtadatu bi nazmi durri yàllahu durun yudiu jududal Mustafa wa umu raxu wa mawlidahu almuxtaara yàllahu xiifu li matxi rasulillahi wastamiu wa ansitu ya malalil xaq yàllahu. Jóg leen taxaw déglu lii may wax muhammadana min mawlidil arabil mansuuri yàllahu. Mawlid ya gaaya wesar laay way pirim wolofal ndax yenn jaahil ya xam maanaaya yàllahu. Damay xamal gaaya daa mawlid lu tax ñu sawar ndax Yàlla fuñ toll naa yàllahu yàllahu. Mënoon na maa way yaaram waaye kon ku xamul xamtil lu tax tagg yónneen war nu yàllahu. Xam Yàlla xam fa mu tey yónneen ba war na ku ne, ku leen xamul Yàlla mun xam kooka yàllahu. Danaa fi way turi maamam ma xawaarixihim ak mucjisaat yamu daa def booba yàllahu. Min faydi bahril manawi yaa nadimu lana xaraftu zan nazma fil mansuuri yàllahu. Wal mawlidu durri wal barahiyu la njëkka way booleeg manawiyu wal barzanji yàllahu. Ngir xam na ay xisa yuy ñëw fee te fee du fa ñëw, moo tax ma boolaate seen mawlide yàllahu. Wa atiran na dari al Mustafa karaman dëhëran bi harfi tasimika yàllahu. Wasalliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bir rayhaani yàllahu. Muhammadun xayru xalqillahi fi abadin yàllahu salli alayhi dëhra yàllahu. Lawlaahu ma kaana mulkullahi muntaziman dunyan wa uxran min al azmani yàllahu. Qad kaana nuuran wala lawxun wala qalamun wala samaun maa al amlaaki yàllahu. Wala jinaanun wala naarul jahimi wala xarsun wa fursun maa al anhaari yàllahu. Wala nujumun wala samsun wala xamarun wala saxaabun maa al amtaari yàllahu. Wala jibaalun wala barrun wala shajarun wala riyaahun jarat fi sahli yàllahu. Wala dawaabun wala insun wala malakun wal jinnu wal waxsu wal ahjaaru yàllahu. Fal kullu min nuurihi arrahmanu awjadahu lawlaahu ma kaanat il afaahu yàllahu. Musjaana al Mustafa daana al amaanu lana wal kainaatu min al anwaari yàllahu. Yaa mawlid al Mustafa hayyajta mihjatana asxaytana min uyubin minka yàllahu. Yaa mawlid al Mustafa tasarrafta masma'ana bi zikri xayril baraaya dëhri yàllahu. Yaa mawlid al Mustafa farraxta qurbatana kasawtana qil'ata al anwaari yàllahu. Yaa rabbi afwan bi jaahil Mustafa karaman wastur uyubi fi daarayni yàllahu. Wa atiran dari'a al Mustafa karaman dëhran bi arfin sazi minka yàllahu. Wasalliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bir rayhaani yàllahu. Lamma araada al ilahu al arsi malikuna takwina nuuri rasulillahi yàllahu. Xala'a dawaan fa sammaha bi qudratihi sajarat al xuldi wal yaqiini yàllahu. Keroog ba Yàlla xamal leer ak muhammadana la bind ndajaama guy sabbaal fa yàllahu. Ñeneenti wanqaas la xam dendam ba moo gën a yaa téeméeri haddina ciy seddam nga yàllahu. Bind leer ga ci kiiraayal wurus la ko def, melow njanaaw la misaaloo foofa yàllaaw. Sabbal na foofee 70,000 bi hat ca kaw garab ga bi isnillahi yàllaaw. Buur Yàlla jox ko fa miraatul xayaati mu yor ba leer ga seetoo ba gis boppam fa yàllaaw. Baatin ba daal di sujjoot ngir kersa dellu taxaw juróomi yoon ñu dugal fa julli yàllaaw. Juróomi julli moo tax deesu leen mën a ba ngir moom la njëkk a liggéeyloo ruuga yàllaaw. Min nuuri rabbil wara anwaaruhu xulixat qablal xalaa'ihi fil marwiyi yàllaaw. Anwaaru ashaabihi min nuurihi xulixat wal anbiya wa jamiu rusli yàllaaw. Leeram nga jaamu na leer ak rabbuhu di ko wër lu mat bi 50,000 haami yàllaaw. Bur Yàlla daal di digal leer yooyu yépp ñu wër ngir jaamu leer ak rasulullahi yàllaaw. Temps fa wa temps fa bi isnillahi ñëpp a nga naa subhaana xaalihu haza nuuri yàllaaw. Yi wër di wër alfu alful haami mbaalu ko ful bil hamdi wa sukri wa tasbihi yàllaaw. Bur Yàlla xool leer ga muy lox farba ñaq ba sab di toq toqi haya an minhu yàllaaw. Ñeneenti toqin ña jiitooy Babakar wa Omar Usmaanu summa aliyun wóor na yàllaaw. Bur dellu bindaat ca toqin yooye woon ca lësal malaaka yaak arasa kursi yu yàllaaw. Walan biya wa jamia ar-rusuli wal kurama wallawhi wal xalamil mahfuuzi yàllaaw. Buur Yàlla naa xalimaam googe bindal ma ci kun maa kaana aw sayakoonu dëhra yàllaaw. Mu naa ko man ana lan laay njëkk a bind bu wér yaa rabbi yaa xaalixal asyaai yàllaaw. Mu naa ko an laa ilaha la sharika lahu illa ilahu wahidan doy na yàllaaw. Muhammadun xayru xalqillahi fi abadin salla alayhi ilahu alxalqi yàllaaw. Buur Yàlla xool leer ga muy lox far ba ñaq basab di toqi toqi haya an minhu yàllaaw. Ñeneenti toqi yi ña jiitooy Babakar wa Omar Usmaan summa aliyun wóor na yàllaaw.
Buur dellu bindaa ca toqin yooyu woon ca lësal malaaka yaaka arasa kursi yu yàllaaw wal anbiya wa jamia rusli wal kurama wal lawhi wal qalamil mahfuusi yàllaaw. Ba Yàlla tuddee rasulullahi ahmadana mu tiit baxar daldi sujjóot foofa yàllaaw. Sujjóot na 100 at foofe yu mat soog a jóg màggal Muhammadu ak xeetam wi yàllaaw. Mu bind hajjana ak xéewal yu rëy yamu yor wal hóoru wal duuru wal wildaanu yàllaaw. Te bind jaanama ak tàngoor wu rëy wa mu yor ak tiis yi ak jiit yi ak jaanam ya yàllaaw. Yàlla nga naa xalimaam googee bindal duma far marki alma ummatu ulul azmi yàllaaw. Neel ummatul Mustafa ñooy xeetu musnibatun Yàlla di rabbun xafuurun wóor na yàllaaw. Yaa ummatul Mustafa huztum bihi sarafan walam yaxuz zaaka la insun wala jaanu fa antum xayru xawmi lanbiyaai waja mukashiran mubashiran min kalaamillahi qur'aanu wa atiran dari al Mustafa karaman dëhëran bi arfin saziyin minka yàllaaw wasalliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaaw. Déglul max la fa leer ak Mustafa doxo dox ca awwalan soog a ñëw fil kaw ni yàllaaw. Bur Yàlla bind na leer ak Mustafa te bindul fil mulki wal malakooti dara yàllaaw. Leeram nga jiitoo na leen 100,000 ba muy 100,000 ba muy ay junni yàllaaw. Leeram nga jaamu na leer ak Yàlla ay million yu xel dajul nopp déggul foofa yàllaaw. Bur Yàlla sàkkal ko ay kiiraay leer yu ko wër yu mat 12 yu tal yuñ deele yàllaaw. Kiiraay lu nekk mu sax fay jaamu ay xati xat, kiiraay lu ñëw gën a tal lam weesu yàllaaw. Mawlid ba lam lim ci ay kiiraay danaa la ko wax ak tur ya yónneen ba jaamoo foofa yàllaaw. Xijaabu qudrati rabbil xarsi malikina moo hëmbu leer ak rasulullahi yàllaaw. Yónneen ba sax na fa tey wër 10,000 bi hat ak 2000 bi hat tey tudd yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana rabbil aliyi sa'ni yàllaaw. Bam jeexalee loola kiiraay feeñ ca buntu ba yor xijaabu azmatihi fi nuuri yàllaaw. Yónneen ba sax na fa tey dox 10,000 bi hat ak 1000 bi hat ngir jaamu yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana alimi sirril kulli yàllaaw. Ñetteeli kiiraay soo digloo maa ko nga xam xijaabu minnatihi fi nuuri yàllaaw. Foofee la jaamoo boroomam 10,000 bi hat yeesul ëppul lii la mawlid wax fa yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana rafiuna yàllaahu yàllaaw. Déglul ñeneen teeri kiiraayam ca réewi aras ak kursi yoog malakootillahi yàllaaw. Xijaabu rahmatihi mooy yërmandeem jamu yor saxnal fa 9000 fa yàllaaw. Déglul xijaabu karamatin ma ko nga xam moo yor karaamay rasulullahi yàllaaw. Yónneen ba 7000 yu mat la fa xam ci xat di jaamu boroomam wóor na yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana rabbin hakimin samma yàllaaw. Xijaabu manzilatin yónneen ba sax na fa kem limu 6000 hat fa yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana zil mulki wal amlaaki yàllaaw. Yónneen xijaabu hidayatan xasal la ca teg moo yor njubug xeetu yónneen foofa yàllaaw. 5000 la am foofe ci xat ya mu xam ci xat yu ma xam di jaamu xaalihu nuuril arsi yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana zil arsi wal kursi yàllaaw. Yónneen xijaabu nubuwatin la tabbi këram mooy pey ba yor mbooti yónneen foofa yàllaaw. 4000 la xam foofe ci at yu ma xam di jaamu bur Yàlla leer yey jolli yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaanahu wa bihamdillahi yàllaaw. Xijaabu rifatihi l ulya danaa la ko wax njool maa ko xuus na ko jël xar baax yàllaaw. Yónneen ba sax na fa ci hat 3000 be yu mat bur Yàlla yokkal ko fay maqaama yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaanahu malikul quddus yàllaaw. Xijaabu taati rabbil arsi moom la ca teg mooy pey weeru ya di toppante fa yàllaaw. Yónneen ba jaamu na foofee 2000 bi hat bur Yàlla nangul ko nangul xeet wi yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaana rabbin qadimin daaimillahi ci biir xijaabu safaatin laham yi lee hat di ramm xeet wi ci baatin wóor na yàllaaw. Yónneen ba sax na fa 1000 hat bila kasibin bi izni rabbil waral mahbudi yàllaaw. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci làmmiñu kun subhaanahu malikul mahbudu yàllaaw. Kiiraayi mawlid il bar'iyu fii lañu yem kiiraayi xayril wara jeextil fa yàllaaw. Wa attiranna dari al Mustafa karaman dëhran bi arfin saziyin minka yàllaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe ñu fas yéene dikk ak yéen kon ni ngeen ko doon defee ci saataane bi, dikk ak yéen ci wolofalu Serigne Moussa Ka al Barzanjiyu. Ñu fas yéene ko rek def ay xaaj.
Ba keroog rek muy mat, incha Allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëfati Cheikh Ibrahima Fall Aboori Diallo.